Maaleykum commune Tivaouane Peulh Niaga. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni Ousmane Sock la, nekk responsable politique, dëkk fii ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab. Donc ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen baal ci feetu Tabaski bi nga xamante ni moom lañ génn, mu nekk fête bi nga xamante ni fête bu am solo la ci civilisation musulmane. Donc ñu ngi siy profité di baalu ñëpp ak donc du nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy les responsables politiques de la commune de Tivaouane Peulh Niaga, jiital si nuyoo bi ki nga xamante ni mooy le premier magistrat de la commune, parce que mënuñu ko bañal, mooy le maire de la commune de Tivaouane Peulh Niaga. Donc wàcc ba ci suuf, nuyu bépp autorité bi nga xamante ni yaa ngi ci dëkk bi, du nuyu particulièrement la jeunesse. Il faut que ma beral leen loxo, di nuyu képp ki nga xamante ni yaa ngi nekk jeune, di nekk ci ki nga xamante ni mooy commune Tivaouane Peulh Niaga. Voilà, donc mënuma fàtte dem ba ci nuyoo bi, profité waale def si benn prof ndoll bu ndaw, parce que tamit temps yi passé gis nañ ci li nga xamante ni mooy li waa jeune Tivaouane Peulh def sur le terrain, def descente, génnee ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon doon jaay li nga xamante ni mooy chanvre indien bi. Donc mu nekk taxawaay bi nga xamante ni am na solo et que lépp képp ki nga xamante ni nekk nga politicien, da nga ko war a rafetlu. Et que man je pense que ni sax sa discours loolu nga war a tàmbalee, jaajëfal ñooñ ñi nga xamante ni ñoo wàccoon sur le terrain, jaayante ko pour que ñooñu mën a fay jógee, parce que boo dafa nekk li nga xamante ni amaana su continuer, xale yu ndaw yi ñoo siy jëlee problème. Moo tax dafa nekk li nga xamante ni dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax.
Discours président, nan nga ko jàngate?
Waaw, comme niñ ko waxee rek, président am na habitude à chaque fois su julli amee mu génn wax ak askan wi, wax ak ñi nga xamante ni moom la mooy waa Sénégal. Et que lu ñu ciy jàngat rek mooy discours bu responsable la, discours bi nga xamante ni un président moom la war a tenir. Mais la contradiction dans le discours mooy li nga xamante ni moom la wax, parce que tamit munoo ni mënuñu d'accord kenn ki nga xamante ni da ngay recruter ay nit ñi nga xamante ni waroo leen recruter, wala nga yor ay gànnaay wala ay jaasi, kuñ ci gis nguur dina si teg sa loxo, alors que au même moment y a des nervis yi nga xamante ni à chaque fois bu manifestation amee, siège u APR la ñuy démarrer, wala boog gis nañ ci manifestation marché yi nga xamante ni ay nervis yi nga xamante ni ci pick-up ministre de l'Éducation nationale fa lañ toogee. Donc les photos étaient là, ñëpp gis teg seen bët. Kon ki nga xamante ni moom mooy woote ni bëgguñu violence, bëgguñu ay nit yi nga xam ne dañ leen recruter, kenn xamul lu ñu doon, ñu yor ay jaasi ak paaka, yow mi koy woote dafa war na fekk ah yow ngay doxalee noonu. Kon donc loolu la ñuy xaar ci moom, de sorte que élection yi nga xamante ni mi ngi nii di ñëw, ñu fexe gis benn nervi ci nga xamante ni mooy ne waa APR. Mais ant su weesoo loolu noonu, discours bu responsable la. Et que aussi lu ma ci porox ndolo dugal rek mooy gis nañu à chaque fois imam yi dañuy taxaw di wax ci réseaux sociaux yi, naan réseaux sociaux yi dérive yi fa nekk di am. D'accord, on est tous en accord avec ci li nga xamante ni moom la ñuy wax par rapport ak ci les réseaux sociaux. Kenn d'accordul saaga yi nga xamante ni moom la jeunes yi nekk di def. Et que man sax dama naan képp ki nga xamante ni dañ la see jàpp, dañ la war a teg ci yoon, parce que am nañ li nga xamante ni mooy loi ci cybercriminalité. Mais lu ma ciy wax rek mooy jamono jii nii imam wul génn xutba ci réseaux sociaux, wax dérive yi muy am, bàyyi waale de côté li nga xamante ni mooy dund bu cher bi. Parce que tamit ñoom ñaar instant bi nii dund bu cher bi dem moo gën a nekk actualité sax que réseaux sociaux yi. Parce que tey jii nii ren gis nañ fi ñi nga xamante ni Tabaski boolewuñu ko seen mbir ci 2022 bi. Tabaski am na ñoo xamante ni Tabaski boolewuñu ko woon seen programme. Soo waxee ñu lan man instant bi lu ma fayee samay bor moom laay lijjanti. Kon donc fépp fu ñu mën a discours, fépp fu ñu mën a xutba ci réseaux sociaux, war nañ fa mën a wax dund bu cher bi bu fekkee amul par lool.
Élection législative yi jëm la mooy sa xalaat?
Waaw, élection législative yi, comme ni ñu koy waxee rek, gis nañ maire bi nga xamante ni ñëw julli ji ci mosquée Tivaouane Peulh Niaga, et que mu nekk une première fois. Man dama ne coïncidence amul aussi, c'est pas du hasard le fait que mu ñëw julli si, c'est parce que dafa nekk une première jour bi nga xamante ni moom mooy nekk jour campagne. Et que la preuve, ba mu jógee pa kaddu wax na ci, wax na que ni à chaque fois tamit gis nañ victoire bi nga xam ne ni moom la fi Benno Bokk Yaakaar di am, et que aussi ñoom ci loolu la ñuy prôné encore. Et que man dama ne ren képp ki nga xamante ni jeune nga dëkk biir Tivaouane Peulh, yow da nga war a boycotter li nga xamante ni mooy Benno Bokk Yaakaar, parce que ñoom ñëpp seen discours wax nañ ko. Boo xoolee mooy leader yi fi génn nekkoon candidat yëpp, ku ci génn loolu ngay wax. Tivaouane Peulh, commune Tivaouane Peulh Niaga gisul boppam ci li nga xamante ni mooy le pouvoir en place. Mais pourquoi ñu continuer di ko jàppale? Man j'aurais préféré que ñoom leader yi fi nekk, nekk Benno Bokk Yaakaar, nekk dans le benn bloc, ni président de la République fii ak élection yi di ñëw da ñuy defal nangam, sinon dañuy boycotter. Mais pas parce que defaloo ñu, dañuy ñëw ànd ci yow, après bu élection jàllee ñu xool après nan lay demee. Ça c'est absurde Demba, loolu kenn mënu ko nangu, xel mënu ko nangu. Léegi nag de ce fait, ça ne veut pas dire que ni tey ay ñi nga xamante ni ay Ngagne Diop, ay Omar Diop, ay Ngagne Diop, ay Omar Gueye ak Papis mi nga xamante ni mooy suñu maire nekk fi, Depuis des années mosuñu gis suñu bopp ci département de Rufisque, mosuñu gis suñu bopp ci commune Tivaouane Peulh Niaga. Kon donc man mënuma góor, mënuma gëm ni gars yi dañoo war a continuer ci ginnaaw ñooñu doon dem di leen jàppale, di xaar après résultat et que naan ay pour xaar après président de la République tànn fi ay nit jël leen. Déjà investir ñu fi kenn Tivaouane Peulh. Kon c'est pas normal ñuy wàcc seen bopp di rey seen bopp si terrain bi. Et que la preuve mooy à chaque fois da ngay gis ni ngi naan il faut que le président de la République gagne la majorité pour que ñu mën a am stabilité du pays. Mais loolu dem c'est absurde. Ça ne veut pas dire que ni président de la République dafa war a gagner pour que ñu am stabilité du donc ci dëkk bi. Ça ne veut pas dire que ni aussi ñu ñëw ci Assemblée nationale dañuy ñëw foofu noonu di def di nekk dans l'opposition di def la neex, parce que dëkk bi kenn moom ko. Et que jamono ji fu mu toll actuellement, on a même besoin li nga xamante ni mooy stabilité bu noonu. Te stabilité boobu lan moo ko mën a am? Mooy cohabitation am biir Assemblée nationale. Sinon dañ gis nañ pouvoir bi, gis nañ Assemblée nationale majorité mécanique bi nga xamante ni moo fa nekkoon, nu mu doon doxalee. Kon donc mënuñu continuer di prôner pour la victoire de Benno Bokk Yaakaar, c'est absurde. Voilà. Demba, mënuñu terminer sans ñu laal li nga xamante ni mooy audience bi nga xamante ni moom la gars yi amee amoon palais, mooy monsieur le maire ak ñi nga xamante ni mooy les responsables politiques de Benno Bokk Yaakaar au niveau départemental. Loolu dama bëgg commune Tivaouane Peulh Niaga xam ni loolu ay waxu ruube la quoi. Et aussi loolu yëfu xale la, parce que ñëpp xam nañ ni élection su jëgmalee, président de la République day recevoir ay maire am, day recevoir ay militants am pour wax leen ñi nga xamante ni moom la bëgg seen taxawaay bi nga xam ne moom la ñu war a am seen commune. Kon donc waa Tivaouane Peulh bu ñu gëmee que ni, wala waa commune Tivaouane Peulh Niaga bu ñu gëmee que ni foofu noonu seen problème lañ fa doon waxtaane, ñu ngi nax seen bopp. Et que aussi foofu laay daanalee kàddu yi di wax ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, nañ wax maire bi nga xamante ni moo fi nekk mu liggéey, mais pas ñu koy xalamal naan kon ay nangam ak nangam. Déedéet, dañ ko wax li nga xamante ni moom moo ko war ci 5 ans yi, parce que dafa am fu mu jógee ñun, am fu mu jëm ak ñun. Te aussi même moom su xool su boobu sax, mais na xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo sacrifié woon, nekkoon ci ginnaaw, dégg lu nekk pour ñoo ànd ak moom. Kon donc su xoolee si ñooñu rek, war na mën a liggéey, war na mën a fexe pour commune Tivaouane Peulh Niaga jëm kanam. Et que aussi su loolu noonu, bu fekkee ne day jàpp que ni gars yi day toog, dañuy toog di ko seetaan, day nax boppam, parce que la jeunesse sera là debout et que avec les yeux ouverts di xool li nga xamante ni mooy gestion bi commune bi nar a doxee. Et que aussi su nanee taxaw yuuxu, taxaw wax da jotee, dinañ ko def aussi. Donc bu jàppee ni que ni gars yi dañu toog seetaan, bàyyi koog noonu commune bi mu nekk di def lu ko neex, donc day nax boppam. Donc fa la ñuy daanelee kàddu li di wax ni lépp li nga xamante ni jub na ci suñu borom la, lépp lu ci dëng ñun la en tant que jaam. Voilà, di wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullah.